La bokk ci.
Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci.
Xam nga assemblée lu fa manqué démb yaas. Ay kurpeñ rek loo fa xalaat démb ci ay waxante am na fa. Kurpeñ daal moom moo fa manqué. Waaw, ci installation bii ñu doon def ci commission ad hoc bi. Gis nga taabal ja démb saf na sàpp. Liñ naan taabal ja ba ma fa nekkee kenn fekkuma fa.
Taabal ja ni ko femme di waxee.
Waaw kay.
Ndeysaan, yàlla bu mu ump benn soxna waay.
Amina laaw la sim dégg nga loolu. Aïda Mbodj nag li mu wax leer na ba mel ni midi. Ala xam la gars yi di wër. Waaw, mais kan mooy ala xam? Non, c'est que x la nit ñi bëgg a xam kan la. Réquisitoire introductif bu procureur ba mu duggee, dégg nga loolu. Waaye yow juge d'instruction bi kay normalement gars yi affaire dafa waroon amaat retour. Mbiru dafa waroon amaat retour. Aïda Mbodj nee na mais retour ba amu ca. Xanaa kay waa ñoom fan lañ basé wu wala ban enquête la ñu def wala juge bi kon dafa def enquête ginnaaw réquisitoire ba ne Sonko la. Mais député majorité bi moom ne dee rek l'inconnu là c'est inconnu. Déggoo ma ne attekat bi nee na xamu ko, moom lay topp. Ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi ne ñin xam nañ ko. Waa lii tam jàmm la assuré.
Du jàmm moos.
Ah yow ki la bind leetar nee na man ala xam laay wër. Député yi bokk ak Macky ne non ñun ala xam xam nañ ko. Kon kay li attekat bi bind indi ko assemblée amul sens.
Waaye léegi kon mais Comme xam nañ ko kay, est-ce que duñu wax kan la nag ñu daal di avancer ci mbir?
Non, ñoom Sonko lañ wax.
Ah,
Moo tax Toussaint Manga ne leen yéen da ngeen ñoo bëgg waxloo ñun assemblée ñu wax ne l'inconnu la la XC Sonko, te loolu du suñu rôle. Judiciaire baa war a def seeni enquête ñoom wala gendarmerie def seeni enquête bañ ne l'inconnu là est devenu maintenant un connu, xam nañ ko léegi. Waaye nekkul le député ñoom ñoo koy wax. Dëgg loolu dëgg ñoom ci la door seen taxaw nañ de nee nañ réew mi duñ ko seetaan mukk mu nekk réewu jaay doole, pays de la dictature. Ba soobi di ñëw ak ñun ci Macky Sall nag ñàkk yaa ngi yegg si nañ démb 200 doos la ñu indi. Waaw, Macky nag dalal na xel yi parce que wax yeeg xel mu tey di du tey gis nga ko nii taf yëngal làmbatu di spéculer ah pikiir yi mbaa bu Macky nee na loolu jaru ko parce que ay semaine ngi nii mais lii léegi dëkk yi gën a développé di jëfandikoo, pourquoi pas ñun. Ñoom nag ñoo liggéey li tax nit ñi seen xel tey. Dégg nga loolu journal bi nañu Birame Souleye Diop nag police nga koy wër. Journal bee ko wax de, gis naa ko sax moom fenn fu mu démentir tey. Dégg nga loolu attekatu Sonko yi gis nga leen samp nañ leen démb waaye ci pëccëxoo cacophonie gu rëy ngir lalli malaanu kiiraangewu kii mi ngi nii l'équation baa ngi nii ah une inconnue plainte contre x bii daal moo jaxase moo lakk daay gi ci kaw gàttal. Dégg nga loolu yaas le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci coalition bii nag jahanama lañ ko bëgg a soppi ci kaw Macky, une coalition de feu contre Macky. Ñan ñoo fa ne? Clédor Sène, Karim Xrum Xaax, Assane Diouf, Dame Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom nag woo nañ nit ñi pour ñu résister. Yàlla bu ñu leen toppati naan leen appel à l'insurrection comme que dafa xew. Ousmane Sonko nag mais journal bi gis nga lim bind. Phrase bu neex bu gàtt. L'avenir du candidat anti-système entre les mains du système. Mooy li nga doon expliqué keroog. Sonko moom destin nekkatul léegi ci ay loxoom. Dëgg loolu dëgg. Waaye ci loxoy ñan la ne? Système bi mu ne dafay jóge. Ca yàlla. Non. Kontaan na.
Te amee.
Waaw.
Système bi.
Waaw.
Bu fekkee da nga koy xeex.
Waaw.
Fexeel ba bul laal daray système bi. En réalité Sonko dafa laal dara ci système bi. Mooy affaire xam nga yow boo nekkee député.
Waaw.
Bokkatoo citoyen ordinaire.
Waaw, lu mu laal.
Donc bu ñu fatoo ñëpp ne couvre-feu.
Waaw.
Yow am nga possibilité circuler. Loolu privilège système la.
Donc moom jëfandikoo privilège système boobu moo ko.
Ah, mais député la nag.
Moo ko xeex, waaw, moom laa la wax ni.
Député la de.
Waaw, moom laa la wax ni c'est
C'est que Sonko aussi, xam nga li mu bëgg a tuddee, xam nga li mu bëgg a tuddee système, ñëpp xam nañ ko. Li ñuy doxalee avant 60 ba 60 ba léegi nii. Mais loolu aussi tamit nag. C'est dañu waxante dëgg. Ànd naa ci ak moom de. Mais il faut qu'il y ait une rupture nag.
Absolument.
Voilà.
Tout à fait.
Xam nga Abdou Diouf, Senghor, nit ñi mënoon nañ ko comprendre. Parce que bu ñu jógee ci indépendance ñëw, il faut que tubaab yi gunge ñu, parce que xamaguñ peut-être yorinu état. Abdou Diouf nag doomam la ñëw topp ca. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee jéem na créer loolu. Suñ diggante ak français yeeg base tubaab yeeg, dugg na fi gën a xeex ak ñii, jàpp ambassadeur États-Unis tancé. Waree ne la woon day woni.
Day woon ni.
Mais kii nga xam ne après indépendance la judd.
Tout à fait.
Kii moom lañ ñëpp foogoon ne bu ñëwee mooy indi anti système.
Tout à fait.
Mais Macky gën a système Ismaïla Yacine.
Moo tax léegi soxlaatuñu alternance, mais alternative nañ soxla.
Waaw, non, si ne mënoo ñàkk ci taabal ji. Démb opposition bi ak non inscrit dañoo def bloc. Waaw, démb moom, démb moom, démb moom, démb moom, démb moom, démb moom mooy loolu. Source a ñëw ak ñun ci Birame Souleye ngi nii. Jabar ji nag lañ def ci moom enquête, mais ñoom ñaar yàgguñu. Ah, ndekete ñoom ñaar ay 6 weer rek lañ am. Waaw.
Ah, dañuy lim.
Ngi nii 6 mois rek. Dégg nga, ndaw si nag, ah, na master en science économique, personnalité kilifa la de. En tout cas daal, fi mu nekk nii daal, boo bëggee dëgg-dëgg daal, Macky Sall daal indi na ñaq yi. Yaa si nga pikiiru.
Ah, naa pikiiru kay.
Oui, man de.
Monsieur le maire, bi ñu la joxoon ñaq yi, kan ngay njëkk a ñaq?
Fan?
Bi ñu la joxoon, ñu ne la tànnal ñi ngay njëkk a ñaq.
Boppam.
Non, ku ci nekk moom nañ jël jiit la rek. Kër gi moom buggaan laa njëkk a ñax.
Bu doon fii après nga teg ci. Birahim Nag ban position?
Waaw, fii. Waaw, Simon ak Birahim ñooy topp. Mooy ñax.
Siré itam day ñàkku.
Yow kay, yow Siré nga war a njëkk ñàkk sax.
Siré nga war a njëkk a ñàkk.
Ci li ma jàpp.
Ñi am 60 ans lay ñax.
Jëm kaw.
Am na ñu am 60 ans ci seen xel de.
Kër gi am na fi de. Am na fi agenda yoo xam ne ni ay kii la.
Am na it ñu doxantoo ay comorbidité peut-être.
Monsieur le
Am nañ fi sax médecin.
Fii ci kër gi.
Am nañ fi gynécologue de.
Seen kër gi nag la ñu war a ñëw enquête.
Cumul de fonction.
Réew mi quotidien ñëw ñun ci xoola Arabie Saoudite, ñu ne benn sénégalais boo xam ne moom violé benn gone gu am 11 ans, 2 at. Kii day sariya dana dal ci kawam. Le quotidien yéeni kaay ñëw ak ñun ci di xoolal démb assemblée. Gis nga Cheikh Bamba Dièye li mu wax, nee na gars yi xam nga lan lañ bëgg a wax, ne gis nga àlla xam x moom xanaa daa yollee ko dugg biir assemblée nationale, toog ndànk ne maay Ousmane Sonko, loolu lañ wax. L'observateur ñëw ak ñun ci audition yaa ngi nii nag Siré. Waaw, déclaration yoo xam ni kenn mësu koo dégg ci coowal Adji Sarr ak Sonko. Maa saisi seen confrontation, ku ne toog wax wax wax. Waa bee moom.
Bien mooy lan?
Bee dafa amoon. Bee ngi nii, serviette bi, proposition wu naanal doom pilule, Sidi Ahmed Mbaye avocat bi ak certificat médical ngi nii toog.
Kon yëpp am na. Cey.
Audition yi la def revue des titres rek.
Doy na waar.
Dégg Libération ñëw ak ñun ci même Sonatel. Gis nga Bawar Dia ñu ngi nii, moom daal la ñu sib action ne moo doon joxe puce yi. Puce yi ñu doon menacé kilifa yi daal. Fatimata Traoré nag libéré nañ ko, mooy beneen jeune fille boobu noonu. Waaye kii di Fatima Mbengue bu FRAPP jàppaan nañ ko. Waaw, Fatima Mbengue itam nañ ko bàyyi.
Du ñoom ñett lañu jàpp, lañu mettre en garde à vue. Ils sont trois, non?
Waay jàmbur waay. Ah.
Ndeysaan.
La Sénégal ñëw ñun ci waaye jàngalekat bi ñu jàpp tamit nag, Alioune Badara Diémé.
Ana lu mu def? Lan la def?
Ci track bi la rek. Sos à l'homme bi. Yow moomu lañu wala sase. Yow yaas yow. Les éco ñëw ak ñun ci Macky de dalal na xel yi ci ñàqu gi, pikiiru gi, xamal nañu daal amul risque. Ah.
Nee na xel yi daal.
Waaw, na xel yi dal, dalal na xel yi. Gis nga immunité parlementaire Ousmane Sonko moom bëri bu keeg mbaam la, suuf rek la jëm. Semaine bii di ñëw danañu ko lalli. Suba àjjuma commission bi danañu daje. Moustapha Guirassy ngi nii, nee na Moustapha Niass dictateur la. Niass a ko xañ démb kàddu ga, moo tax mu démissionné ci commission bi. Moustapha Niass nag nee na ñu ngi nii, Li gars yi di wax amul opposition bi naan ay inconnu nee na lettre bi ministre bi bind am na tur, am na sant.
Ci biir.
Tur ba Ousmane la, sant wa Sonko la.
Kon ci lettre bi daal X xam nañ.
Moo ko wax. Critique yéen kaay nañu gis nga X nga ne moo toj démb commission ba. Macky ngi nii di dalal xel yi ak ay ñaqam. Dégg nga, enquête yéen kaay nañu yor ko, X ngi nii di alaxam, moo lakk daay gi démb ci Assemblée nationale. Dégg nga, Kumba Gawlo ndeysaan, journal bi ne da koo delloo njukkal. Borom pata pata ngi nii, Kumbaa ngi nii, drapeau Sénégal bi nga xam ne fu ne yóbbu na ko fa, disque d'or baa ngi nii, première place ñu ngi nii, gis nga ñu ngi nii, Gawloo ngi nii. Moo tax journal bi daal nee na ko daal na baat bi daal dikkaat. Dégg nga lu Dakar Times ñëw ñun ci beneen million wu dose ñaq moom lañ toog di xaar. Ñun mënuñu fee ñëw ba dem te duñu wax ci lii. Macky ngi nii démb ca conseil des ministres génnee na arsenalam bi, pétrole beeg gaz bi. Macky daal bëgg na jub.